Yóbbu ma ci kër gu gën a màggee mag ñuy wutal Yàlla fu mu nekk. Wa qaala, mu ne nag hiya jihatul ulwi, ñoom kat dañuy wax ne loolu daal mooy maanaam jiha, direction kawe, Yàlla dafa nekk fu kawe. Wa ankara zalika al jumhur, nee na jumhur dañoo weddi loolu. Ibnu Xajar moo soxal lii. Fa minhum, am na ci ñoom, man xamalahu ala zahirihi, ñu koy yen ci zahir bi di wax ne Yàlla ma ngi ci ab bërëb. Déglu leen, ñooy ñiy tasbih suñ borom di ko nuróo leen mbindeef. Allahu akbar.
Waaw, waxinu arab.
Waxinu arab, waaw.
Waaw, loolu de moom njëkkoo koo wax. Am na benn borom xam bu mag boo xam te ni bi ko Cheikh Mouhamadou Amin Shinqiti songee ci wàllu yu mel noonu, ndax dañuy wax naan majaas amul ci Alxuraan comme ni Ibnu Taymiya di gis. Mu ko kon lii naan la, mu ko uslub arabi, mu ko uslub arabi ci boppam kay mooy majaas rek.
Ibrahima nga doon laaj ndax léegi baat yooyu nan lañ koy déggee daal, comme que moom nee na majaas.
Waaw, mu ni ma uslub arabi la. Kon tontu man li sama xalaat wax naa ko foofu mooy dama ne ko uslub arabi moom soo ko déggee ci boppam mooy majaas rek, ndax mooy maam waxinu arab. Majaas mooy waxinu arab. Arab day wax suñu Xalilu Rahmaan daal ni ko gaynde gaa ngi nii, fekk lam ci jublu maanaam jublu mooy jàmbaar a ngi nii, mbaa mooy bukki baa ngi nii. Olof da koy wax bukki baa ngi nii, fekk ku ragal nga ci jublu. Lëg gaa ngi nii, fekk ku muus ta gaaw nga ci jublu. Kon suñu maam Ablaye Wade daa wooye njomboor, nga xam Moussa Senghor daal ko wooye. Yooyu yëpp ay abbu la. Abbu mooy istiaara. Istiaara, waaw, leer na. Ok.
Su ma la waxoon tey daxaltu fasla fa raaytu taliban fa raaytu ximaaran yanaamu bayna tullaab. Lu ma fa
Ab élève bu tayal ngay wax rek.
Aha, talibun balid ki nga xamante ne dafa
Dugg naa ci pour ñu dégg, maam dugg naa ci classe bi gis fi mel ne mbaam muy nelaw.
Aywa.
Su boobaa da ngaa abbu mbaam, tudde ko nit, waaye nit nga bëgg a wax.
Loolu xanaa kon day daal di dugg ci tashbih wala?
Waaw, nañ ñëw su mbiri balaaxa bi ak mbiri majaas. Léegi tey, xam nga léegi tey.
Bul fàtte ne ab shaa'ir ngay waxal rek, moo tax boo bëggee dajji balaaxa day métti ci moom lool.
Sëñ bi, maa ngi tudd léegi, maanaam loxo boobu lan la? Ab cër la wala lan la? Ñun kay bi de ci maanaam mi lan la?
Loxo la. Bu nga ko laajtee Cheikh Saleh.
Ibrahim.
Ah.
You gonna be my friend. You gonna be one of my best friends, inshallah. Ibrahim, ma wax la benn mbir. Gis nga boo toppee xam-xam dëgg.
Waaw.
Lu ci baree baree bari ay baat lañ ci ay baat la ñuy wuute. Waaye gànjar bi benn la, ndax l'islam fi ne sawabitul islam, maam usulul islam lépp benn la fi ne nii.
Moo ne su ma la waxee ne loxo Yàlla, xamul ndax Yàlla loxom bi ndax loxo nit la mel wala loxo leneen la mel. Comme tey yow sa loxo bi ute na ak loxo mbaam wala ute na ak loxo fas.
Mbaam amul loxo, ay tànk la am.
Jaam bi fi muy gën a jege Yàlla mooy bu tegee jëbi ci suuf. Aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajidun, xadis bu wér. Léegi da ngaa bëgg a wax ne Yàllaa ngi ci suuf kon xanaa? Non, non, doo ko déggee noonu. Yonent bi taxaw na ci xadis ne gis ay ku tëfli ci penku bi, loolu naqari ko. Mu ne kuy julleeti buy tëfli, bu mu tëfli ci kanamam, na tëfli ci ndeyjooram wala ci càmmoñam, parce que Yàlla ma ngi ci digganteem ak kaaba gi. Léegi noo koy déggee? Ci saayir bi nga koy déggee. Waaw, gis nga Alxuraan sax wax ne was jot wax tarib su jootal nga jege suñ borom. Est-ce que boobu da ngay wax ne kon boo tegee sa jëbi lay demandé ci liggéey bi? Léegi nag da ngay dem ci borom xam-xam yi ñu wax la yooyu nañ lañ koy déggee. Boo demee ci Fatxul Baari, Ibnu Xajar bi muy wax ci wàllu yanzilu rabbinaa go, yanzilu rabbunaa googu, gaay ma ñëw, ma ñëw. Di ci déggee ne Yàlla daa nekk ci bërëb. Loolu xaaral ma seetal leen référence bi, defe naa yoroon naa ko sama téléphone. Bu ko defee ngeen jàpp ko. Bu ngeen di débat waxaabis yi fu ma nekkul rek wala fu gaa yi nekkul rek, ngeen wan leen loolu. Am na koy wax, man de dégguma koy wax. Ñi ci suuf nee nañ am na koy wax.
Non, man maa tax kii mën naa ko ne ah.
Ma daaneel li.
Acca boog, bismillah.
Dégg nga loolu? Boo demee ci volume 3 bi, page 30. Xoolal lim fa wax. Bu ko defee da ngeen di jàpp numéro yi ma leen wax na, parce que man damay fàtte. Mu ne xawluhu, li yonent bi wax ne yanzilu rabbuna ila samaai dunya, istadalla bihi man asbatal jihata. Ñiy wutal Yàlla fu mu nekk, ñooñu dañuy tegtaloo ci bii. Yaa ngi gis loolu de? Yóbbu ma ci kër gu gën a màggee mag. Pour gaa yi gis.
Lii Fan la nekk nii li nga wax, Ibra Faati?
Ci Fatxul Baari bu Ibnu Hajar al Asqalaani bi muy sara Saxiixu Buxaari.
Fatxul Baari, waaw, d'accord.
Xawluhu yanzilu rabbuna ila samaai dunya mooy lu vert loolu ngeen gis. Istadalla, da ciy tegtaloo, bihi, ñan ñoo ci tegtaloo? Man asbatal jihata, ñiy wutal Yàlla fu mu nekk. Wa qaala, Mu ne nag hiya jihatul ulwi, ñoom kat dañuy wax ne loolu daal mooy maanaam jiha direction kawe, Yàlla dafa nekk fu kawe. Wa ankara zalika al jumhur, nee na jumhur dañoo weddi loolu. Ibnu Xajar moo soxal lii. Li anna al xawla bi zalika yuqdi ila taxayuzi, ndax kat wax loolu day mel ni da ngay wutal Yàlla fu mu ne. Taala laahu an zalika, te Yàlla kat jombante naag loolu. Waxad ixtulifa, wuute nañ fi maxna nuzul, kon nuzul lu muy tekki ala aqwalin, ci ay wax. Fa minhum, am na ci ñoom man xamalahu ala zahirihi, ñu koy yen ci zahir bi di wax ne Yàlla ma ngi ci ab bërëb. Déglu leen, wa xaqiqatihi, ak ci dëgg-dëgg mooy comme que Yàlla dana day wàcc rek, kon ma nga foofa fa lay wàcce. Wahum, ñooñu noonu, al mushabbiha, ñooy ñiy tasbih suñ borom di ko nuróoleeg mbindeef. Allahu akbar. Kon ñoom ñooy nduróole Yàlla ak mbindeef, te ku nduróole Yàlla ak mbindeef, est-ce que xam nga ne gars yi dañ ne la yéefar nga yow, parce que laysa kamislihi shay'un. Ibnu
Moom démb dañ ne ko hablillahi makaan, mu ni naam.
La ilaha illallah. Léegi gis nga Ibnu Xajar li mu wax, Fathul Baari volume 3 page 30. Ci la lii nekk. Damaa ñekk ci liggéey bi nag. Damay bañ ñu jàpp ma, maa ngi tëj micro bi te déglu bu ci dégg nga.
Lii kay arme la moom, arme bu dëgër la pour ñu.
Danaa leen indil yeneen, damaa ne ci liggéey bi rek ak xadis bi ma leen waxoon loolu, aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajidun, jaam bi fi muy gën a jege Yàlla bi tegee jëbi ci suuf.
Nasir Bambey nii, c'est parce que keroog li nga ko dumoon dafa doyul. Dama bëggaat ngeen jàpp ko, wat ko nel, teg ko si naaj bi, caw ko ba mu xool benn fa, su ko fee mu réglé, bàyyi autorité yi muy jaay nit yi.
Xaw naa fuy nag.
Du ko fuuy di, ndax day nekk fii ba xam nga def naan man duma li, mais day xool léegi mu commencé naan seen sëriñi nangam, seen sëriñi nangam, seen sëriñi nangam. Léegi mu commencé di ndax ku ci ñëw ba sufiyanke yefal instant bi, xam nga kenn du ko xam ne, mais ci ñun lay jaaree nag ba siiw, bu siiwee nag commencé nag di dal suñ kaw.
Wallaay kii maan la de, wallaay mami rasul sax li mu wax mooy dëgg. Comme que suuf si dafa rond, yow fi nga féetee kaw moo nekk ci suufu keneen ki, nan la Yàlla nee ci kaw? Kon yow fi ngay joxoñ naan mooy kaw, keneen ki mooy suufam. Loolu ci lay xel rek. Wax dëgg Yàlla, waa bis yi dañoo naan kaani.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Seydina Isa, maa ngi lay ziar. Waaw Ibrahim, bismillah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi ziar. Man lu ma doon wax rek mooy nekk comme dañ war a saxalal Yàlla li nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko saxalal boppam. Su waxee ne moom a amintum man fi sama, ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko saxalal boppam. Ba pare aya alquran yi léegoo léeg nekkul ne yëpp nga mën a dégg comprendre ko, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitabi wa uxaru mutashabihat. Wa min fa amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wilih. Waaye nag lu mu fa teg, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Yaa gis, Yàlla moom moo nekk ki nga xamante ne ah.
Yow, est-ce que yow sa bopp?
Si la noonu.
Nga ne Yàlla bu saxalee dañ ko fay saxal, ba pare ne am na yoo xam ne nii moom kese moo xam taawil bi. Kon bi nga li nga xam ne léegi yow aaya tashbih yi, aaya sifaat yooyu day dugg ci aaya muhkam yi wala aaya mutashaabih lay dugg?
Naa si ñëw, nan déglu wante dina.
Kañ ci ñëw? Kañ nga ci ñëw?
Léegi te rek nan déglu, soo ma déglu tee doo mën a xam. Gën a Yàlla bi nga xamante ne moom moo saxal ne moom am na, moom moo saxal ne moom mu ngi si kaw. Suñu waxee nag, am na ku ma gisoon muy binda fii gën a dafa digga fi sama, ay fii huna bi maana ala sama. Naam, comme Firawna bu mu waxee wala usallibannakum fi judu'i naxl, melut na dafa daaj gaay si biir garabi tàndarmay, waaye nag ala fii bi maana ala. Soo waxee fil ard, laysa daaxil al ard, nekk su biir suuf si nga nekk, waaye ala al ard. Lii lu moo tax arab dafa baax pour dégg ko bu baax, xam arab bu baax dafa am solo, parce que soo jàppee ne fii moom mi ngi si biir rek, waxul ne Yàlla subhanahu wa taala moom mu ngi si biir asamaan bi. Asamaan bi benn matière la rek, waxul ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi si biir foofu noonu, waaye Yàlla moom moo gën a kawee foofu noonu, si kaw asamaan bi la nekk. So loolu salaat bi.
Ma ne aaya sifaat yooyu day dugg ci muhkamaat yi wala day dugg ci mutashabihaat yi?
Aaya sifaat yi dafa leer ne muhkamaat la. Xam nga lu ma doon jëm.
Waaw, xaaral tuuti rek.
Aywa.
Yàlla lu mu saxalal boppam dañ ko koy saxal.
Naam, waaw.
Léegi nasullaha fa nasiyahum, nuñ koy def suñ borom?
Naam, gaa yi dañ fàtte Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala fàtte gaa yi. Waaye suñu waxee lu si arab dina waxal Yàlla lu nga ko waxee, waaye suñu waxee nasiya si arab rek miinut ne nekku ne dafa tegtal ne Yàlla day fàtte. Naam, léegoo-léeg nga ne nit ki
Dañ koy taawil wala dañ koy saxal ci xaqiqa bi? Lan laa bëgg a xam, dañ koy wax ne Yàlla day fàtte wala dañ koy taawil? Boo ko taawilee moom yaa ngi ñu ne yam.
De du taawil, loolu uslubul arabi la. Damaa de uslubul arabi dafa am ak tawil am. Léegoo-léeg su ma la waxee ne si arab am na yenn yi nga xamante ne su ma la ko waxee si arab nekkul ne lu ma la wax loolu noonu comme zahir bi lan ne ma foofu noonu, waaye léegoo-léeg dafa am lu ñoo nëbbaale foofu. Waaye daal yéen Yàlla moo gën a dégg arab, dégg arab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxee ni Yàlla ne ni ñun dañoo wax sami'na wa ata'na, parce que yonent bi mu laajtee jaariya bi mi ne ko ayna Allah, jaariya bi lu mu ko wax fi sama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ne ko a'tiqha fa innaha mu'mina, mi ne ko goral ko parce que moom ku gëm Yàlla la. Naam, léegi nag.
Yow léegi xaar, dañoo nekkoon ci kii bi, bul ñëwagum ci xadis yooyu yëpp. Nee naa la xadis yi saxalal jixa suñ borom bëri na. Man dinaa la ci indil yoo xam ne ci kaw la, indil la ci yoo xam ne ci suuf la. Mais maanaam an nisiyaan lan lay tekki ci arab?
Mooy fàtte.
Fàtte. Yàlla nee na nasullaha fa nasiyahum, loolu lu muy tekki ci zahir bi, fil xaqiqati?
Wax naa la ko. Waaw, da maa dégg. Wax naa la ko, waaye danga maa dégg.
Damaa nekk di liggéey nag, damay sàcc nii tuuti sax. Xam naa damay bàyyi sama sëriñ mu ngi ci kaw. Lu muy tekki ba pare ma jox lu muy tekki.
Aywa, loolu mooy tere ne Yàlla daf leen faa bàyyi noonu rek. Gars yi dañ fàtte Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala mu bàyyi gaa ñu réer ci seen fàtte bi.
Uslubul arab yi.
Naam, uslubul arabi la.
Léegi Yàlla day fàtte wala dañ ko? Waaw, bismillah, sëñ Xaadim, damaa ne di liggéey.
Al uslubul arabi mooy lan?
Mooy li arab comme olof bi.
Waxinu arab.
Waaw.
Waxinu arab.
Waxinu arab, waaw.
Waaw, loolu de moom njëkkoo ko wax. Am na benn borom xam mag boo xam te ni bi ko Cheikh Mouhamed Amin Shinqiti songee ci wàllu yu mel noonu, ndax dañuy wax naan majaas amul ci alxuraan comme ni Ibn Taymiya di gis. Mi ko kon lii lan la? Mi ko uslub arabi, mi ko uslub arabi ci boppam kay mooy majaas rek.
Waaw, xam nga majaas
uslub arabi moom, uslub arabi moom waxi kuy xamatul fu mu jëm la. Loolu la ko Cheikh Shinqiti wax. Uslub arabi moom ko dégg mooy wax rek xamal ne xamatul fu mu jëm, parce que wax la boo xam te ni maam mooy daanu naa rek. Ndax bu mi ngi mel ñu ni la asamaan si daa bulo, nga ne déedéet bulo wut de. Ñu la kon nu mel, nga ne couleur bi daal comme couleur kii boobu ñuy def ci ay yére ngir di ko ngir couleur bi yokk. Kon bulo boobu, bulo pëndaxu bulo boobu ñuy def ci yére pour bulo bi yokk, noonu la mel. Uslub arab bi moom loolu rek lay signifié. Maa ngi jéggul na xawma ci lu ngeen nekk, maa ngi di continuer dégluwaat.
Waaw, xam nga.
Waaw, man damaa ne di liggéey nii sax, dañoo bëgg a ñoom saxalal Yàlla ne ma ngi ci kaw asamaan si. Léegi nag ne aaya yi dañ koy jël fil xaqiqati daal. Xam naa yaa ak sëñ Saali, man damay liggéey nii fi mu ne, maa ngi dégluwaale.
Xam nga soo déggee uslubul arabi ak majaas, borom xam-xam yi dañ sam ute. Loolu beñalu ma la ko. Am na ñenn ñi nga xamante ne gaa gis nañ majaas si alquran, loolu ute la rek. Waaw, nekkul ne li nga xamante ne Ibnu Taymiya li mu wax rek loolu la ñoo jël xasran, déedéet, de loolu.
Yow loo jàpp nga ni majaas am na ci alxuraan wala?
Man lu ma jàpp mooy majaas amul si alquran, uslubul arabi laa jàpp.
Ah d'accord, bisimilah. Kon xaaral ma laaj la kon ay laaj tuuti. Mën naa nekk wala? Mën naa laaj.
Mën naa nekk, tafaddal.
Barakallah fiikum. Maa ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel tamit ci nangu nga nangoo waxtaan ci xam-xam.
Balaa boobu tamit ma am lu ma fàttaliwaat rek ci mabdaul munaqasha. Li ñuy wax munaqasha bokkut ak mujaadala, pour mbokk yi diglu yëpp ñu bàyyi xel. Munaqasha mooy waxtaan ci xam-xam te ñaari cat yi waxtaan, kenn ku ci nekk pare nga pour bu dëgg nekkee su côté moroom nga ànd ak moom ci loola. Mujaadala nag mooy werante ngir jéem a am dëgg ci sa kaw mbokk. Waaye kan nag munaqasha ci lañ nekk rek, te boobaa kon ñu bàyyi xel ne daa may ay adab, adabul munaqasha. Ibnu Abbas radiyallahu anhu mus naa waxtaan ak Zayd ibn Zayd, ñu waxtaan lu bare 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 ba xaw a mbëkkante ci xam-xam. Waaye aj gi njëkk aj rek ñu dajee ñoom ñaar, Ibnu Abbas dafa jàpp ci laabu fasu Zayd, daa ne ko nii la ñuy digal ñu jëflante ko suñu borom xam-xam. Zayd jàpp ci laabu fasam ne ko nii la ñuy digal ñu jëflante ko ahlul bayt, ñu bokk yonent bi alayhi salaam. Niki noonu it bayen bi ma ci indiwaat rek mooy Seydina Abubakar radiyallahu anhu daa am benn bis mu nee na ma weranteeg Seydina Omar, bi ñu werantee fa asraatu alayhi, maanaam maa ko tooñ daal, wax ko loo xam ne neexu ko. Seydina Omar mer, ma topp ko ne ko baal ma, mu bañ. Ma topp ko mu dugg këram, tëj këram, tëj këram, caabi ko, nangul ma dugg. Ma jaaxle dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ni ma moom su la bañee jégal, man maa lay jégalal Yàlla, maa lay jégalul Yàlla. Omar tamit te ba xelam di dikkaat, mu dem kër Abubakar di ko seet, gisu ko, mu daal jubale ci yonente bi alayhi salaam. Waaye shahid bi rek, ci shahid bi ci waxtaan ci xam-xam rek, maam bi Omar ñëwee jot yonente bi, yonente bi dafa mer ba nangu koo xool. Waaye Abubakar dafa daal sukk ñaari bëti woomam ci suuf, daal ne ko yonente bi, Omar maa ko tooñ, deful dara, maa ko tooñ, deful dara. Li ma bëgg wax foofu mooy kon maanaam wuute ci dëgg, wuute ci xam-xam, maanaam bu mu tax mukk ay nit jàpp ni ay noon lañ, loolu wërtu am. Loolu nag amul woon bu njëkk. Bu njëkk borom xam-xam dañ daan wuute ci xam-xam lu baree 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 bare, waaye dafa am kuréel goo xam bu ñu ñëwee, maanaam ku wuute ñoom rek da ngay daal nekk seenum noonu. Loolu nag am na ci, maanaam du kuréel, du ma wax ne genn kuréel la moo ci am mutlaxan, waaye am na ñoo xam te ne nii ci ay kuréel lañ bokk, waaye ñoom xëy na du kuréel ga yëpp, waaye am na ci ñoo xam te nii ci biir kuréel ga buñ wuuteeg yow ci dëgg ci xam-xam, dañu jàpp ni yow ab yéefar nga, wala doo ku baax, wala ci ak réer nga nekk, wala ab mubtadi nga. Loolu nag erreur la ci xam-xam. Xam-xam moom toujours xam-xam lay tudd. Moo tax kon boo seetloo madahibul ulama ci aqida, boroom xam-xam yi seeni gis-gis ci aqida dafa ay école la yu bari yu bokkut, ay école la yu bokkut, comme ni fiq amee ay école. Ñu ni fiq am na mazhab maliki, am mazhab hanbali, am mazhab shafii, am mazhab xanafi, am mazhab ibadi, am mazhab zaydi, am mazhab zahiri, am mazhab sawri, am mazhab yu bare bare yu bokkut. Noonu ñu nangoo lool ci mazhab yi ci fiq yi nag, noonu lañu war a nangoo ci aqida. Ñu xam ni buntu pas-pas tamit na dañuy di wax fi ñoom, buntu pas-pas tamit maanaam ay wuute da ciy am, ay wuute day am ci buntu pas-pas. Su wuute amee ci buntu pas-pas nag, ndax ki wuute ak ki wuute man ab yéefar la wala déet? Déedéet, ndax ñun ñëpp suñu gis-gis ak suñu bëgg-bëgg mooy sellal Yàlla. Ñun ñëpp suñu gis-gis ak suñu bëgg-bëgg mooy tanzihullah, maanaam sellal Yàlla moo ñu tax a jóg. Waaye bu bëgg a wax ni Yàlla am na moroom tax ñoo jóg, te warut a tax a jóg benn jullit tamit. Bëgg a wax ni Yàlla dafa taq wala dafa salte taxu ñoo jóg. Bëgg a wax ni Yàlla ma ngi ca biir duus ba tax ca salte ba taxu ñoo jóg. Lu ñuy tax a jóg mooy lan? Mooy sellal borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag su boobaa dañuy wax ne kon kullu mujtahidin musib, kullu mujtahidin musib, maanaam képp koo xam ne da ngaa ijtihaad. Ijtihaad mooy baslul wus'i wa istifraaxul juhdi listinbaat fi istinbaat al xukm shar'i, mooy nga jéem a sonn lool ci say effort ngir jéem a génne atte, benn atte sharia boo xam te ne dafa jafe woon. Kon ki ñëw nga koy luy jàpp mooy nga jàpp mooy lan, nga ne ko farata la rek. Su boobaa kooku defut ijtihaad. Ijtihaad fokk da ngay sonn doo mën a génne ba atte. Léegi nag boroom xam-xam yu njëkk yi nga xam ne ñoo ijtihaad doon ba ñoom ñu ijtihaad ci buntu pas-pas, kii gisee nii, kii gisee nii, kii gisee nii, est-ce que suñu nettaliwaat seeni wax dañ naan kii gisee nee daa juum, wala kii gisee nee même bu fekkee dafa juum ab yéefar la te kenn wutu topp loolu ci moom?
Ak kufru la, ak réer la. Loolu lu bees la lu xew, waaye amul woon jamono yu njëkk ya. Loolu moo waraloon nga gis Ibnu Hajar al Asqalaani, Ibnu Hajar al Haythami, al imaam an Nawawi, al imaam Xattaab, wala ima ay ma yu bare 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 bari, nga gis ni bokkuñ woon aqida. Kii day gëm lii, kii gëm lii, kii gëm lii, waaye du tee maam nga ni kii mooy sëriñu kii, kii dem jëlee ci kii, kii dem jëlee ci kii. Loolu nag lu bees daa xew loo xam te ne léegi dañoo jàpp ni képp ku wuute ak mazhabul wahabiya wala mazhabu salafiya, ñi nga xam te ne ñoo jàpp ñoom ñooy ay salafiyun, ku wuutee ñoom ci mazhab rek dangaa réer, anta daalun mudil, dangaa réer te da ngay réeral. Loolu erreur la boo xam te lu bees la lu am. Moo tax sama sëriñ bu baax ba Cheikh Mouhamadul Hasan Dado bi muy wax noonu la ko leeralee. Mazahib ay mazahib la. Daa am mazhab boo xam ñoom dañoo wax ne ñun tafwid la ñuy def. Tafwid mooy lan? Mooy turu Yàlla bu ñëwee te maanaam mënuñ koo comprendre, tam nuroog te buñ ko jéemee comprendre mën nañoo indil problème. Ñu ni ah, turu Yàlla wii kat kon nañ ko def tafwid. Tafwid mooy lan? Yàlla xam lam ca jublu, kon ñun duñ ci jéem a décider, duñ ci jéem a wax ni lenn lay firi. Ci misaal ñu ni ah, yadullahi fawqa aydihim. Yadd kat ci langue arabe rek bu koy firi mooy loxo. Yadullahi fawqa aydihim, loxo bi Yàlla mi kaw si kaw loxo yi. Ñu ne ñoom ñun daal fii duñ ko jéem a firi, tafwid la ñuy def. Ñooñu mooy Abu mooy almaturidiyun. Almaturidiyun ñii daal ne ñun ta'wil la ñuy def. Ta'wil mooy lan? Ñu ne buñ ne yadullahi fawqa aydihim, dañ naan ah, dañ koy ta'wil. Dañ koy ta'wil te mooy lan? Mooy dañ naan déedéet, loxo foofu nañ ko firee kattan, ndax buñ ko firee loxo rek day niroog loxo doomu aadama, kon nañ ko firee kattan. Wala ñuy bëti Yàlla bi ayunina, ñu nañ ko firee maanaam muraqaba, di seetlu fu mu nekk, wala almaiya, wala yu mel noonu. Léegi nag ñooñ ñooy al ashaira, mooy Abul Hasan al Ashari, nga xam te ni moom dañ daan woowe, bokk na dañ daan woowe imaamu ahli sunnati wal jamaa. Nga xam ni kon ba tey boo seetloo ñaari mazhab yépp, gisuma ci njël borom xam-xam yi jiitu woon kenn ku wax ni bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa. Ki ma njëkk gis mu wax loolu mooy ibn Cheikhul Islam Ibn Taymiya ci al aqidatul wasitiya. Am na benn buntu boo xam te ne ni Cheikh Mouhamadou Asaymin bi koy sara dafa wax ni faslun anna al ashaira wal maturidiya laysu min ahli sunnati wal jamaa, bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa. Kon dafa mel ni kon wahabis yi ñoom ñoo njëkk a ñëw ni maanaam ahlu sunna wal jamaa mooy ñun rek, ñi nga xam ne dañoo defoon tafwid ak ñi defoon ta'wil ñëpp bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa. Léegi nag ñeneen ñi dàq majaaz ci alquran, comme li mbokk mi wax léegi nii, dañuy wax ne majaaz amul ci alquran. Waaye buñ nee majaaz amul ci alquran, ñu la kon léegi alquran yi nettali te ñun ñu jàppe ko majaaz, yow noo ko jàppe? Nga ni uslub Arabi la. Cheikh Mouhamed bin leen dee uslub Cheikh Mouhamed bin leen dee uslub Arabi ci boppam mooy majaaz. Uslub Arabi ci boppam mooy majaaz. Waxinu arab kay jeexal na wax majaaz. Majaaz mbokk yi, pour mbokk yi xamut majaaz ci balaaxa, dafa am na ñuy wax majaaz, am na ñuy wax xaqiqa. Majaaz mooy xaqiqa, mooy baat bi nga waxe ko lam doon, jublu ci lam doon. Ci misaal nga ni suñ Xalilu Rahman mi ngi nii toog, nit ñëpp xam ni suñu Xalilu Rahman mi doomu aadama nit la, mi ngi toog, kooku mooy xaqiqa. Waaye tey bu fekkoon suñu Xalilu Rahman dafa nekk koo xam te ne dafa jàmbaare ci xeex, ñu ni gaynde gaa ngi nii toog, gaynde gaa ngi nii toog, kooku mooy majaaz. Kooku mooy majaaz. Kooku la ñu ëpp ci wahabis yi wax ni amut ci alquranul karim. Su boobaa ñu ne leen kon nu ngeen di def ak nan ngeen di def ak yuridu an yanqadda, miir boo xam dafa bëgg a toj ab miir, ndax day bëgg. Yàlla ba moo waxal ba loolu ni miir bi day bëgg, miir day bëgg te miir amutum xel. Loolu kon majaas lay doon. Kon Yàlla ne wasalil qarya, laajal dëkk bi, laajal dëkk bi. Boroom xam-xam yi ñenn ñi ni laajal dëkk bi mooy maanaam laajal waa dëkk bi la Yàlla bëgg a wax, waaye dëkk bi moom xam nga ne mënut a wax. Ñoom ñu ni dee uslub Arabi la, waaye du majaas. Ñun leen uslub Arabi boo ko waxee kay mooy majaas rek. Kon bu fekkee du majaas, neel xaqiiqa la rek mu jeex. Bu dee xaqiiqa la kon nga daanu, ndax su boobaa kon xaqiiqa kon mi am miir mënut ab dëkk mënut a wax bañ koy laaj. Bu Yàlla ne man kaana fi haadihi a'ma fa huwa fil axirati a'ma wa adallu sabila, ku gumba fii ci àddina bu ëllëgee ak gumba ngay doon. Ñu ni ah, gumba gi de Yàlla jublu ci gumbak bët, waaye gumba ñàkk topp diine lislaam la bëgg a wax. Loolu mooy majaas, ndax Yàlla gaynde ngi nii toog fekk suñu Xaliil Rahmaan lañ ci jublu.
Ndax ak njàmbaaram bu Yàlla ne kon maanaam ku gumba fii da ngay gumba ëllëg, mooy kon ndeke da Yàlla jublu ci gumba ak bët, waaye dafa abbu gumba ak bët jëfandikoo ko ci gumba ak ñàkk topp diine lislaam. Loolu mooy majaas, mbokk yi. Ñoom nañu ni majaas amul ci Alquran karim. Ñun leen kon lii lan la ko ñu ni mooy uslub arabi la. Uslub arabi mooy lan kon? Mooy majaas rek. Ndax boo nee majaas du majaas, li nga mën a wax mooy xaqiiqa la. Kon Yàlla kon bu dee xaqiiqa, kon képp ku gumba ci àddina rek jàpp ne bu àllaaxira day gumbawaat. Bu fekkee xaqiiqa la, képp ku gumba gumba bët ci àddina, bu àllaaxira day gumbawaat. Kon su boobaa léegi nag kon li ngay déggee foofu mooy kon Yàlla daa àbbu gumba gii, dafa àbbu gumba bët jëfandikoo ci ko ci gumba ñàkk a topp lislaam. Gafa daa ne ku gumba ci àddina ci ñàkk a topp Muhammad alayhi salaam, bu àllaaxira da ngay gumbawaat, bu àllaaxira da ngay gumbawaat. Yooyu mooy yi nga xam ne mooy majaas. Kon buñ nee la lii majaas la ngay dee du majaas, uslub arabi la, kooku moom wax ju yàqu la, ndax uslub arabi boo ko toppee ba sës ba mu sës mooy majaas rek. Léegi nag loolu laa bëggoon a leeral ci mbir mi. Maa ngi yéglu bu baax, dama réer nag, xamatuma sax fan laa jëm ak fan laa commencé. Xamatuma lu taxoon may wax sax.
Ibrahima nga doon laaj ndax léegi baat yooyu nan lañ koy déggee daal, comme que moom nee na majaas.
Waaw, mu ni ma uslub arabi la. Kon tontu man li sama xalaat wax naa ko foofu mooy dama ne ko uslub arabi moom soo ko déggee ci boppam mooy majaas rek, ndax mooy maam waxinu arab. Majaas mooy waxinu arab. Arab day wax suñu Xalilu Rahmaan daal ni ko gaynde gaa ngi nii, fekk lam ci jublu maanaam jublu mooy jàmbaar a ngi nii, mbaa mooy bukki baa ngi nii. Olof da koy wax bukki baa ngi nii, fekk ku ragal nga ci jublu. Lëg gaa ngi nii, fekk ku muus ta gaaw nga ci jublu. Kon suñu maam Ablaye Wade mi daa wooyee njomboor, nga xam ne Moussa Senghor daal ko woowee. Yooyu yëpp ay abbu la. Abbu mooy istiaara. Istiaara, waaw, leer na. Ok.
Xam nga Suñu Xaadim, wahabis yi mën nañoo bañ a xam istiaara ba cay xuus bay xam luy istiaara makaniya, lan mooy al istiaara
dimniya, dimniya.
Xamuñ yooyu. Léegi bu suñu borom Yàlla daal ne wax fit lahuma janaaxa zulli, janaaxa zulli, janaaxa zulli, ndax zullu moom
Laafu torox tànge.
Waaw, torox nu mi torox ana loo ana torox ak ay laaf, Suñu Xaadim, torox ak ay laaf.
Majaas la.
Waaw, doy na waar, mi ngi noonu. Alxuraan ak a bëri majaas, doy na waar daal. Xam naa après incha Allah moom bu ñëwee man bëgg naa ci ñëw daal.
Aywa, docteur Khadim, macha Allah, soo wax bi rafet na ba pare. Man suma boppam li ma njëkk a wax mooy jàngee naa si leena. Waaw, waaye kuy wax ni sëriñ bi bul daal di dem si wahabi ak yeeg yu noonu. Waaw, comme sëñ bi lu mu fi waxoon dafa rafet trop, parce que mi ngi wax ne ñeen ut dëgg bi, ñu seet dëgg bi, ñu gëstuwaat, te loolu lu am solo la. Am na ñu bëri léegi dañ dee def débat pour la ñi daaneel ki ñuy defal débat, waaye lu nekkul maqsuud bi. Li ñuy uti mooy dëgg si fu mu féetee ñi jëfee ko. Te man tamit façon nit boobu noonu la, te maa ngi rafetlu. Naam, li mooy kële Xalilu Rahman moom kooku, subhanallah, kooku daf dee laal suñ suyuux ya. Waaw, léeg-léeg ma gis ko bu dal sa alvaar yi, dawa yàgg naa ko wóor nag. Waaw, lakin waaye noonu la nag. Waaw, parce que Imam Malik daan wax ne ku nekk dañoo jël si moom ba pare ñu radd ko lu may xamante ne Waaw, la sahiba hada al qabr.
borom xabru bi.
Naam. Waaw, soo déggee comme ñu ne majaas ni, man suma boppa jàng naa comme balaaxa, xam naa yu bëri yi nga xamante ne gars yi dañ ko. Waaye soo gisee ne uslubul arabi dafa fekk ne majaas bala mooy am dafa am arab ni may wax. Soo gisee naxu yi bu ko ñeneen ne Abul Aswad Addu Ali moom mooy ki nga xamante ne moom moo ko si ñeneen ne si bi amri Ali, si dëggalu ko Ali.
Unfu hada naxwa ya Abal Aswad, loolu ko Seydina Ali waxoon.
Waaw, comme yow gëstukat nga, macha Allah. Aywa, balaaxa tamit comme noonu la. Arab dafa laaka ba balaay lii balaay balaaxa di ñëw wala balaay naxwu di ñëw. Waaye su ma la waxoon tey daxaltu fasla fa raaytu taliban fa raaytu ximaaran yanaamu benn tullaab. Foofu noonu lu ma fa gis
Ab élève bu tayel ngay wax rek.
Aha, talibun balid ki nga xamante ne dafa
Dugg naa ci pour ñu dégg da nga maam dugg naa ci classe bi gis fi mel mbaam muy nelaw.
Aywa.
Su boobaa da ngaa àbbu mbaam tudde ko nit, waaye nit nga bëgg a wax.
Loolu xanaa kon day daal di dugg ci tashbih wala?
Loolu uslubul arabiya.
Ci majaas lay dugg rek, tashbih mën naa nekk tashbih ba tey tamit.
Ba duma ko tuddee ba
Istiaara la. Loolu nga tuddee majaas.
Soo ne istiaara.
Mais kii lan moo tax Sëñ Xaadim, maanaam yi nga xam ne nii lii majaas la buy leer nañ ba pare, lii balaaxa daal la moom yi muy wax nii, ba pare ñu bëgg koo tuddee ay uslubul arabi, loolu moom mooy lan ma?
Waaw, bàyyi ko mu àggale. Waaw, àggale.
Dama leen déglu woon ah.
Waaw, bismillah, moo tax xayaakumullah.
Soo déggee ñu ne ko uslubul arabi, majaas comme nu ma istiaara la. Waa su même ñenn ñi nga xamante ni nga wax istiaara la. Léegi istiaara boobu noonu, parce que yow da nga xam kayfiyatul ximaar, parce que da nga xam nu ñu waxee kayfiya si olof, ngeen jégal ma. Comme
mooy melo yi.
Meloog mbaam, yow da nga ko mën a xam. Moo tax gannaaw bi nga waxee ne daxaltul fas la rek, yow da nga xam ne straight ne ah, mbaam moom du digal place. Yaa gis?
Waaye waaw, àggale, waaw.
Ah aha, léegi su ma la waxee ra'aytul asada wala ra'aytu asadan yaxtub ala al minbar, yow sa xel bi lu mu laa njëkk a jox ne
Gis naa gaynde gi xutba ci kaw minbar bi.
Su kaw minbar bi. Léegi loolu sa xel bi lu mu laa jox, gaynde du nekk su minbar, gaynde fu mu ko xam ne mooy lan sa àll bi.
Ok, léegi nag entre parenthèse mën na maa wax tuuti.
Waaw, mun nga wax, waaw, tafadal.
Waaw kay, macha Allah, wax nga lu am solo mbokk mi. Gis nga boo nee gis naa gaynde muy xutba, ñi ku mel ne yow ak ku mel ni keneen ak keneen mën naa comprendre automatiquement ni kii kat waa ju jàmbaare ju am xam-xam lay wax rek. Waaye pourtant am na dof yoo xam te ni boo ko nettali woon, ñu ko ñoo xam ne boo ko nettali woon dañ naan ah, gaynde gi xutba te loolu de kii maan dëgg la. Bu ko defee nag yow nga doog a ñëw leen de lii yéen waxinu arab la, waxinu arab la, arab bay waxee noonu, arab bay waxee noonu. Maanaam li mu jublu ci gaynde fi ne waa ji mooy jàmbaare bañ niroole ko gaynde, dafa jàmbaare bañ niroole ko gaynde, ba nga nee niroole rek nga dugg ci bundum majaaz.
Waaw, xaaral ma.
Ok, waaw.
Fii daal soo seetee fii.
Waaw.
Yaa gis, ah, fii soo seetee fii.
Daal kon daan subbihal insaanu asadan li kawnihi shajaatan daal.
Waaw, sujaan.
Sujaan li kawnihi sujaan, doy na war de.
Àggale na, àggale na kii mbokk mi àggale, mi ngi wax lu am solo.
Aywa, léegi foofu noonu su lu ndam, parce que xam nga, est-ce que xam nga ne arabe léegi comme amul benn dëkk bi nga xamante ne ñu ngi lakk arabe fusxa comme num ñu ko daan jamono bi la di ko làkkee comme ni ko suñ mbedda yi nii. Est-ce que xam nga loolu?
Comme?
Comme jamono bu nekk nii, arabe su gars yi buggee làkk arabe da nga ko dee jàng, nekkul ne arabe bi da nga koo namp mu nekk fusxa bi nga xamante ne da nga koo namp seen yaay di ko wax. Est-ce que xam nga loolu?
Day dëgg, dafa mel ni.
Ah.
Day dëgg, dafa mel ni.
Da nga koy dégg.
Ah, maa ngi lay dégg, loo wax nga ni?
Ma ne comme arabe yi.
Waaw.
Léegi nekkatuñ di wax fusxa seen mbedd yi nii di ko wax comme man ak yow ñu ñooy waxee olof nii. Est-ce que xam nga loolu? Wala xamoo ko?
Comprendre ma li booy wax de, dafa am benn bruit buy am, comprendre ma li booy wax.
Lu may wax moo nekk léegi arabe yi.
Waaw kay, mi ngi leer.
Comme te su demoon arabic story.
Waaw.
Fi gars yi di waxtaan nekkul arabe fusxa comme la yow arabe bi nga jàng nekkul ñoom loolu lay gars yi di wax.
Ñoom ay dañuy làkk amiya la ñuy wax.
Amiya lañ Seen biir, waaw, lu leen i lahjaat.
bu ñu waxee seen biir. Lahjaat.
Waaw, comme tey su ma la waxoon ne kam marra ana gaa yi lekk la tuwaqif sayyaratak makan mawqifi, xam nga loolu doo ko comprendre.
Loolu boo demee ci égyptien naan kamara ay lak la tuwaqif sayyarak ma fi.
Aywa, léegi ñoom égyptien ñoom ñoo dee wax loolu. Waa soo demee sori ñoom xaaf bi dañ ko dee ci ñu def ko gaaf, kam marra gaa yi lekk.
Léegi nag xam nga li fu xam nga fu problème bi nekk mbokk. Tey boo nee majaas amul rek, amul ci alxuraan rek, ça veut dire que kon dàq ko ci langue arabe, ndax alxuraan bi lisaani arabi mubin la wàcc. Moo tax Ibnu Taymiya ndeysaan, Ibnu Taymiya ndeysaan foofu la ko gaa yi wax ni foofu nga daanoo, ndax moom dañu majaas amul ci alxuraan waaye am na ci langue arabe, loolu la wax.
Aramani aramani.
Waaw, àggale, maa ngi jégalu dagg.
Mais am na yenn borom xam-xam yi nga xamante dañ gis ne amul su làkki arab, amul su la su
Am na effectivement. Cheikh Mokhtar Shinqiti bàyyam loolu la gëm.
Loolu la gëm, waaw. Cheikh Mouhamad Al Amin Shinqiti moom dafa gëm ne majaas mu ngi si alquran.
Mi ngi ci alxuraan, moom loolu la gëm.
Waaw.
Mais Cheikh Mokhtar al Muasir nee na bi may jàng xam-xam ma see ci balaaxa, sama bàyyi nangu ma ko jàngal, ndax moom dafa gëm ni balaaxa, dafa gëm ni majaas amul ci alxuraan, amul ci sun, amul ci langue arabe.
Aha.
Waaye Cheikh Mahamadou Amin moom, Cheikh Mahamadou Amin moom taalif na ci téere sax. Xam nga téere bi mu ci taalif iska?
Déedéet, déedéet.
Manu ay si nu mu ko waxee waay, manu al majaaz fi ma nuzila li taabudi wal ijaaz, yaakaar naa noonu la ko tuddee.
Dégg la, mos naa dégg façon téere bi.
Mi ngi noonu, waaw.
Léegi tey lu ma la doon bëgg a wax moo nekk ne li wax bu ma wax nii, su fekkoon ne arab ki nga xamante ne moom fusxa la nampa jamono yooyu noonu, ma ne ko ra'aytu asadan yaxtubu ala al minbar, kooku noonu dafa xam ne dëgga dëgga man namuma si ni ko jàmbaare la si nam.
Indi nga wax yëpp.
Xamal yaa ngi gis. Léegi tey parce que xelam moom du ko mën a jox ne Gaynde dafa toog.
D'accord. Gaynde dëggantaan ngay wax, waaw kay. Waaye nag loolu, xam nga li tax muy limité wu mooy yow da nga koo limité ci ku dégg arab, koo xam ne ab arab la, naar la. Waaye diine l'islam ji nag dafa diine l'islam ji dañ ko yóbbu ci ñëpp lañ ko wàccee, maanaam ci langue arabe dañ ko wàccee, waaye jëmut ci naar yi rek. Rahmatan lil alamin. Ginnaaw am na keneen koo xam te ne bu ñu waxee mën na koo dégg neneen rek, kooka il faut nga leeral ko ni ko lii kat bul jàpp ni gaynde dëggantaan, waaye arab ay waxee nii. Boo ko nee arab ay waxee, boo ko nee arab ay waxee nii rek, neen ko majaas am na.
Waa léegi nag Waa léegi nag, xam nga alquran da nga ko war a comprendre si laakinu arab, comme arab ni koy waxee, nekkul ne su laakinu olof wala su li la. Xam nga lu moo tax Shafii mu ne nit yi gaa yi réerun ba pare, gaa yi nekkul ne ñi nga xamante ne dañ réer di fa teel la gaa réer moo nekk jamono bi nga xamante ne bàyyi neen arab ni may waxee, ñu dem su laaki Aristote yi.
Waaw, waaye loolu li gën a dindi loolu mooy Seydina Ali. Xam nga lu mu wax? Seydina Ali nee na doo jàkkaarloog ay nit ci langue buñ déggut, langue lu gën a kawe seeni xel, loolu da ngaa firi nga leen fitnaal. Kon ginnaaw ab arab moom boo ko waxee mën naa comprendre, waaye keneen ku arab boo ko waxee mën naa bañ a comprendre rek, problème day daal di am bu boobaa. Kon risaale Muhammad bi maam day am gàllankoor.
Da nga koo déggee
Ndax Muhammad moom dañ ko wax ne ñëpp ci ñëpp lañ la yónni, moo tax.
Léegi tey, waaw, nañ ñëw su mbiri balaaxa bi ak mbiri majaas. Léegi tey su ma xam nga léegi tey
Bul fàtte ne ab shaa'ir ngay waxal nag, moo tax boo bëggee dajji balaaxa day métti ci moom lool.
Ah, aywa, shaa'ir nga, barakallahu, macha Allah, aywa jami kon yow war nga ñu jàngal.
Déedéet, déedéet kay, yaa may jàngal xanaa.
De aywa, léegi tey su ma la waxoon nekk kay tey yow mooy li ma la doon wax rek, dama dugg si biir classe bi rek, gis lan, gis taalib bi nga xamante gis mbaam Waaw, gis mbaam muy nelaw, lu si xalaat, lu si xam mooy mba kooku du mbaam, kooku taalib la.
Ustaas bu jàmbaare wala taalib bi nelaw. Waaye ñëpp duñ xam lool de.
Waaw, xaaral ma ñëw rek, xaaral. Waa léegi tey ñu dégg arab dinañ xam te du.
Ñenn ñi dégg arab dinañ xam, waaw, ñenn ñi.
Waa léegi jamono boobu noonu ñu déggoon arab fa sa xaaw yi dinañ xam te du wala duñ xam.
Waaw, littéraire yëpp dañ xam moom, ñi nga xam te ne dégg nañu arab dëggantaan dañ xam ni maam yow mi mbaam nga moom, mais su leen neexee ñun la waxoo dëgg.
Aywa, waa baax na.
Te kenn du ko mën a dindi.
Da ngaa def luy da ngaa def taslim jadal, da ngaa daggu.
Léegi déedéet, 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 xam nga li problème bi.
Parce que dafa am
Su déedéet, attends, soo nee gis naa gaynde ci classe bi, ba pare nangu woo mu nekk majaas rek, ñoom dañ naan la waxoo dëgg kon. Ndax yow xaqiiqa nga jàpp boobaa. Léegi débat bi day daal jeex fi ne nii. Su ne débat bi mën naa jeex.
Am nga ñun fii su olof su suñ dëkk bi fii.
Waaw.
Soo waxee ne si Gambie fii nii. Soo waxee nit ne su yàqee sa alal, nga ne ko bul ko fay, di nga. Kooku du déggee ne du si déggee ne bul fay suma alal, ne du ma ko fay de. Su demee si police bi doo ma wax ne déedéet, Ibrahima moom moo waxoon ne man bu ma fay suma alal, bu ma fay alalam léegi du ma ko fay. Xam nga lu mu si déggee? Loolu moo nekk fay ko.
Non, bokkuñ. Xam nga problème bi fu mu nekk. Mbokk, noo tudd mu nga baal ma?
Ibrahim, Ibrahim.
Seydou Ibrahim, xam nga problème bi fu mu nekk?
Ah.
Su ma ñëwee gis Ibrahim mu jàmbaare lool, ma gis ko muy jàngale ci classe bi, ma ni wala ma gis ko muy xutba, ma ni tey de gaynde laa gis ci kaw minbar bi muy xutba. Léegi ñu ni ma waa yow, am ku ñëw ni ma waa yow, am ñoo xam dañuy comprendre ni ma ah, gaynde gi li ñu jublu mooy kon da ngaa àbbu gaynde rek, waaye yow Ibrahima nga ci jublu. Damaa àbbu gaynde wala àbbu ma gaynde?
Ba ma def jalaliya daga aba gaynde, waaw.
Ok Ibrahim, barakallahu fiik, dama àbbu gaynde. Ok, léegi nag su ma man su ma gëmee ni àbbu ma gaynde rek, Daan ni man xaqiiqa la, kon xaqiiqa lay doon su boobaa. Te bu dee xaqiiqa rek, man wax naa loo amut, parce que gaynde néew fi, nit moo fi nekk. Kon damaa abu gaynde am déet.
Léegi arab yi nga xamante ne ñoom ba posé la question bi tamit, arab yi nga xamante ne nekkoon nañ fi balaa majaas di am, ñoom loolu lay wax.
Déet, majaas amoon na. Arab boobu majaas, non, attends, majaas dafa judduwaale ak langue arabe.
da ko wax kay majaas la ku ko
Dafa bi langue arabe dafa judd indaale majaas.
Xam na ne mi ngi si, xam na ne comme la ñuy wax majaas mi ngi fa, xam na ne den gars yi lu ñuy wax mooy wax bi mu ngi si arab. Comme dafa juddu, dafa àndaale ak arab bi. Waaye tey xam nga ne léegi tey su ma waxoon comme ku mel ni Abu Jahal, ma ne ko ne majaas, xam nga ne xamut luy majaas te
Déedéet, xam na ko de.
Déedéet, baatu majaas la wax, baat.
Tur wi la xamul, waaye xam na ni loolu am na. Ndax Abu Jahal tey boo ne ko woon gaynde, gaynde, gis naa gaynde, daa xam nit nga gis.
Waa, tur bi
waaye tur bi tur bi mooy comme lu mel, waaw, tur bi la mooy comme lu mel ni naxu, lu mel ni fiqh, lu mel ni tey ci Malik fi ne, imam Malik, boo ne ko woon mazhabu Malik am na, maam xamul luy mazhabu Malik fi ne.
Waaw.
Moom muy jàngale xamul woon ni am mazhab lay doon. Waaw kay, waaw, loolu nga bëgg a wax, waaw.
Loolu laa bëgg a xam nga olof bi tamit comme léegi-léeg yaa ko parce que man ñun fii sosé.
Comprendre naa, comprendre naa.
Déggloo sosé te.
Dégg ma korten daal laaj xam korten.
Waaw, loolu.
Korten mun la kortenente.
Kortenente kanante, waaw.
Waaw kay, mi ngo.
Léegi olof bi yow yaa ba si jàppale ngir ko bu daa comprendre, dégg nga.
Man nag olof yi damay jàngal nii dama waaye gën mën a dégg olof de.
Léegi tey su ma la bëggoon a wax léegi Abu Jahal moom turi majaas boobu noonu lay wax, majaas boo ko tuddee xam na ne li uslubul arabi la, waaye xam comme ngay wax noonu.
Waay ndaw Samba, léegi yow noo nga Abu Jahal xam uslub arabi te nangoo mu xam majaas. Ibrahima féex nga de.
Léegi tey waa xaaral rek, xaaral, dafa am lu la bëgg a wax si mbirum majaas bi nii rek. Comme ne tey sama waxee ne jamono bu ma la wax ne sa xel bi du mën a nangu ne yow gaynde mi ngi xutba, daf laa wax ne nit la, waaye su fekkee ne dafa jëm si Yàlla, doo mën a wax ne loolu majaas la.
Waaye léegi.
Parce que su ma la waxee ne kayfa yadullahi, loolu sa xel bi mun koo def li mun taa def li nga xamante ne moom lañuy oo tasawur si Yàlla.
Kayfa yadullahi. Nu loxo bi Yàlla mel.
Bi muraadi allahu aalam, Yàlla moo ko xam.
Nu waaye am na loxo waaye.
Ah, am na loxo, waaye nag li ñuy wax mooy.
Am na loxo Yàlla.
Yàlla am na loxo.
Waaw, d'accord, loolu moom mooy mazhabul mujassimin ak mazhabul.
Ah, laysu bi mujassimin. Nekkul.
Ah, ku am loxo kay yaram dafa war a am yaram, loxo kay yaram lay ànd wax na am déet.
Ah, léegi xel nag dugg na.
Fa'tabiru yaa ulil albaab. Yàlla ne yéen borom xel lay waxal.
Sëñ bi, maa ngi tuub de. Léegi maanaam loxo boobu lan la, ab cër la wala lan la? Waxuñ kay bi de ci maanaa mi lan la?
Loxo la, bu nga ko laajtee Cheikh Saleh
Ibrahim.
Ah.
You gonna be my friend. You gonna be one of my best friends, inshallah.
Yeah, I would like to be your friend. I appreciate it.
Of course, of course.
Léegi loxo la moom di wax de, buñ la laajoon loxo lan la, ban maxanaa nga ko jox? Maanaam cër nga ko jox. Man xam nga boo ma laajoon loxo mën naa la wax.
Nee na Yàlla moo xam, nee na Yàlla moo xam.
Parce que dina wax ne
loolu maxnaa mi kon kay d'accord, ko dangaa tafwid maxnaa mi.
Xam nga soo
Foofu laa jëm si woon.
Ah, ba ma wax la.
Xanaa mooy Ibrahim, ma wax la benn mbir. Gis nga boo toppee xam-xam dëgg.
Waaw.
Lu ci baree baree bari ay baat lañ ci ay baat la ñuy wuute. Waaye gànjar bi benn la, ndax l'islam fi ne sawabitul islam, maam usulul islam lépp benn la fi ne nii. Gis nga saraxatan, wallahi alladi laa ilaha xayruhu, Cheikh Mahamad Hasan Dedo, xam da nga ko toppam déet. Na nga koy topp bu baax a baax.
Bàyyi naa di ko déglu.
Eh, lu tax?
Depuis bu mu waxee loo fi wax nii rek si laa bàyyi di ko déglu. Bu mu nan wax mbiri aqida dafa am i madhab yooyu noonu, si laa bàyyi di ko déglu nag.
Nasalullah salaamata wal aafiya. La ilaha illallah.
Naan topp la bu baax a baax baax.
Ah, inde may boy jommi nag. Allahu akbar. Xamatuma looy wax fi ne nii. En tout cas loolu mu wax moom noonu. Nga bàyyee diglu moom nga bàyyee diglu. Ngir li mu wax ni aqida am na mazahib, taxaw rek ma wax la loolu du ay waxam. Te moom jaar na fi ak gaay yi, parce que bi muy jàngale ci jàkka ja ca Riyad, bi mu nekkee ab taalib di jàngale di joxe ay duruus, waxoon na yu mel nii. Gaay yi dem Cheikh Bun Baas wax ko, Cheikh Bun Baas woo ko ni ko dégg naa yaay wax naa ma naa mu ko waxuma ko de.
Mu ko lu tax nga ne waxoo ko? Mu ne waxuma ko, diw sàngam moo ko wax. Indil ko isnaad yoo xam te ne day dem ba ca saxaaba yi, ko diw sàngam moo ko wax. Bun baas xam nga fu mu mujj? Xasadul fata la mujj wax, dañ koo iñaane.
Waaw, xam nga
dañ koo iñaane, bëggoon maa jaxase ak moom.
Xam nga dañ dee wax léegi comme su usul ne qawlu saxaabi laysa bi xujjatin ida xaalafahu qawlu saxaabiyu al axar. Waxi saxaaba du nekk
ida xaalafa qawla saxaabiyin axara.
Ah aywa, barakallah.
Xaalafa qawla saxaabiyin axara.
Ida xaalafa
Xaalafa qawla saxaabiyin axara.
Ida xaalafa qawla saxaabi.
Waaye daal li ma lay wax daal mooy ginnaaw nee nga waxinu arab la rek. Loolu moom kon dëppoo nañ ci lépp kon. Ndax waxinu arab moo ñëwoon fekk ay wax yoo xam jël ay wax àbbu ko waxe ko neneen, comme ni ko olof di defee. Olof da koy def. Olof day ñëw daan ni ah, diw de këram ak a bari doom, diw de këram ak a bari mat. La ci jublu mooy diw kat tabe na, fu mu toll mi ngi joxe aw ñam. Loolu la ci jublu. Waaye dafa jëfandikoo doom ngir ñu xam ni moom mii waa ji ko tabe la. Ñuy diw de loxoom bi day senn, diw de loxoom day senn. Dégg nga fi ba dañaan diw sëriñ sàngam amul poos. Maanaam istiaara anil juut, dafa tabe moo tax. Yooyu nag boo nee waxinu arab la bàyyee du majaas, loolu man moo may jaaxal.
Waaw,
loolu moo may jaaxal.
Man dafa am lu ma bëggoon a leeral si loolu rek, waaye dafa mel ni ba léegi leeral bi gën a mënut a
Waaye nag ma conseillé la benn mbir. Comme da ngay sàkku xam-xam.
Waaw.
Bul wax mukk ne di ma diglu borom xam-xam sàngam, ndax yow Yàlla daf laa joxum xel. Kullun yu wax nga ko fi sànq, kullun yuxasu minhu wa yuraddu alayhi, kenn ku nekk nañuy jël ci moom di delloo ci moom. Boo nee dootuma ko diglooti rek, maanaam kon jàppal ni dootoo diglooti kenn, ndax ku dul juum amul. Boo jàppee ne daa juum sax, boo jàppee ne dafa juum, teewul yow nongul njuumte loola te diglu ko ci la layen lam baaxle. Waaye dootuma ko diglooti parce que nee na mas aqida daa am ay mazahib, loolu moom waxu ko, du ay waxam. Loolu ay boroom xam-xam yu ko jiitu woon yu baree baree bari jox, te loolu ijmaa la sax far. Loolu boroom xam-xam yëpp dañoo dëppoo ci ne aqida daa am ay école la am, ay école am na al ashariya, am al maturidiya, am al mujassimin, am al wahabiya, am nangam ak nangam.
Xam nga loolu am na yenn borom xam-xam yi ko
Ma tooñ la tuuti ci wahabiya gi, waaw.
Waaw, man du ma wahabiya rek, parce que man sax fenn laa ute ak gars yi, moo ne man turi ahlu sunna bi jàpp naa sunna lay dunda, waaye tur bi sax man duma ko ooyee suma boppa, parce que damaa jàpp ne Yàlla subhanahu wa taala lu mu ñuy tuddee muslim, lu mu ñu doon wax ne millata abikum Ibrahim huwa sammaakumul muslimin. Moo tax ma tollu daal muslim lay ooyee gars yi, lay ooyee suma bopp. Waaw, waaye tur bi comme ni ma waxee, comme ni ñu waxee leneen lu bidaa la ak yu ne tur bi tamit man tamit dama koo daax, waaye.
Kon nag da nga am problème sa gars yi de.
Léegi-léeg ba am suuf ak gars yi problème yu bëri nag, parce que man lépp li nga xamante ne alxuraan ak
Yow de moom war nañuy waxtaan lu bari lee il.
Man lépp lu ma gis alxuraan daa ko diine woo ak sunna, waaye tamit alxuraan du ñëw di daax suma pas-pas bi, waaye ngir
En tout cas wax ni man maay salafi de wala man maay ahlu sunna wal jamaa, loolu tazkiya la sax, da ngaa tazkiya sa bopp.
Te Yàlla fi ñuy wax falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Waaw, lu bëri dama si dee dëppoo ak gars yi nag, waaye comme am na yi nga xamante ne man su ma gisee dalil dama teg li nga xamante ne moom laay jàpp. Te ñooy si dalil.
Ma laaj la quelques questions ba xam ci ñoom.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Yàlla ñaata loxo la am? Comme moom nee na am na loxo, ñaata loxo la am?
Yàlla ñaari loxo la am, ñaari, waaw.
Ah, ñaari loxo la am.
Naam.
Luy dalil bi? Luy dalil bi?
Yonent bi wax na su xadis mu ne Yàlla subhanahu wa dafa am ñaari loxo, waaye kiltal yamin yumna, kiltal yadayn yumna, xaw ma kiltal yadaan, xaw ma yadayn la.
Dafa wax ne al muqsituuna ala manabira min nuurin ala yamini rahman wa kilta yadayhi yamin.
Wa kilta Aywa, yamin.
Boobu nga wax wala? Xadis boobu nga bëgg a wax.
Waaw, xadis boobu, barakallah.
Ok, d'accord. Xam nga foofu moom dafa wax ni rek muqsituun yi bu ëllëgee dañuy nekk ci ndijooru suñu boroom. Daal ni moom de ñaari loxoom yëpp ay ndijoor lañ.
Am na beneen riwaaya sax boo xam te ni dafa tudd, waxut yamin, waxut yasaar, al uxra la wax. Dafa wax ni Yàlla am na ndijoor ak baneen ba waxuñu lu mel, waxuñu lu mu doon. Léegi d'accord, nga ne ñaari loxo la am.
Waaw.
Kon noo may firile bi Yàlla ne bi ay diina ak bi ay diin wa inna la musi'un ci ay loxo yu bari ak suñuy loxo yu bari ñun Yàlla?
Waaw, léegi xam nga suñu waxee arab léegoo-léeg dafa ñëw jël jamo. Xam nga arab dafa am mufrad ak muzakkar, muannas ak jamo. Léegoo-léeg
Donc langue yëpp ko am, pluriel, singulier.
Olof amul musanna, ñaari lii.
Waaye li ma bëgg a wax rek, non, olof moom am na musanna xanaa français wala, mais olof moom am na, mooy ñaar.
Waaw, léegi comme ñaar booy wax noonu, xam nga arab da nga wax waaxid, da nga wax isnaan wala nga ne isnayn su musanna teru. Waaye su olof foog nga wax ñaari téere. Xam nga arab da nga wax kitaab, kitaabun mooy mufrad, kitaabaan mooy ñaari téere, nga ne kutub mooy jamo. Olof comme amul loolu la bëgg a wax.
Waaw, léegi tontu ma ko li ma doon laaj léegi.
Waaw, léegi suñu waxee arab dafa am li ñu mufrad, musanna ak jamo. Dafa am am ñaar Ak lu ëpp ñaar.
mooy benn ak ñaar ak yu bari.
Lu ëpp ñaar ba si kaw lu la ñu lu bëri. Léegoo-léeg nag si arab ñu wax ñi jëfandikoo jamu fekk ne musanna leen fa namu.
Ah.
Comme tey ah.
Jublu wax mbooloo jublu ci ñaar.
Wax mbooloo jublu si ñaar, waaw.
Kon Yàlla bu ne loxo yu bari ko ñaar loxo la ci jublu.
Ñaari loxo la si jublu.
Luy dalil bi? Luy tegtal bi?
Xadis
ci Alquran mooy ban?
Mooy boo fa jógee tudd nii.
Boobu yonent bi daa wax la ñaar, daa wax la aaya bi ñaar loxo lañ ci loxo yu bari, Yàlla wax fi ñaar loxo la ci jublu. Yonent bi wax foofu ci xadis bi.
La noonu.
Moom de xam nga xadis bi boobu moom dafa wax rek ñaari loxo la wax. Comme bi mu waxee ni bali yadaahu mabsuuta, ñaari loxoom dañ koo talal. Fii mu ne bi ay dinaa suñu loxo yu baree baree bari. Maam tey man góob ma ni loxo la, waaye tey su fekkoon loxo lañ koy firee ci misaal laa bëgg a wax. Léegi bi Yàlla waxee ne loxo yu bari, est-ce que yonent bi dañuy fee Yàlla di loxo yu bari kat ñaari loxo rek la fa jublu nekkate? Loolu dalil bu mel noonu laa bëgg.
Waaw, dalil bu laa la nekk la is. Léegi suñu waxee comme Yàlla bu mu waxee ne in tatuuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma, waxut qalbaakuma, yaa ngi dégg? Waa dafa ne qulubukuma, te ñu xam ne qalbaakuma mooy
Bokkut de.
Bokk li utale.
Bokkut.
Ah.
Xam nga lu tax? Alquran dafa am lu ñuy wax tan, lu ñuy wax nasaq, ala hada ala nasaqi alquran. Alquran dafa am nu muy waxee. Fii bu ne in tatuuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allaha huwa mawlaahu wa jibrilu wa salihul muminina wal malaikatu ba'da zalika zahira. Yaa ngi dégg? Faqad sagat qulubukuma, bu waxee ne faqad sagat qalbaakuma, loolu langue arabe nee na dafa diis, su ma tax mu jëfandikoo qulubukuma.
Langue arabe boo dafa diis.
Waaw.
Xujja bi.
Langue arabe moom dafa diis.
Luy xujja bi?
Si asiqal la ñuy wax, asiqal dafa am foo xam te ne dañ naan asiqal, moo tax waxewuñ nangam ñu waxee nii.
Waaw, xam nga arab, soo waxee arab dafa am li ñu suñ si luñ dee delluwaat. Dafa am
arab su dee day daw lu diis. Waaye man li ma bëgg a wax rek mooy maanaam Yàlla moo ne ñu yadullahi benn loxo, waxaat ñu ni ñu bal yadaahu ñaari loxo, waxaat ñu bi ay diinaa am feneen dafa wax ne bi ay din ci ay loxo yu bari. Kon Yàlla nee na benn loxo, nee na ñaar loxo, nee na ñett loxo yu bari. Lu tax yéen ngeen tànn ñaari loxo rek ni ñaari loxo rek la war a am?
Lu la wax ni loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko firi.
Léegi loxo moom, loxo de xanaa xam nañ ko. Loxo xam nañ ko.
Naam.
Loxo xam nañ ko.
Loxo xam nañ ko, suñu laa ko loxo mooy loxo.
D'accord. Kon Yàlla kon li mu wax ni am na ko moom, kon xam nañ ko ñun mooy loxo.
Déedéet, suñu waxee Yàlla xam nañ ne Yàlla loxo la wax, loxo mooy loxo su loxo, waaye nag loxo bi nu mu mel ndax man
Déedéet, déedéet, suñ xamee loxo rek moom, bu ñu Yàlla ne loxo rek dañu daan jàpp ne loxo la, loxo yi, ndax Yàlla du ñu wax lu ñu xamut.
Du loxo mi.
Fi muy waxee ñun, bu fekkee jëf la ñu war a jëf wala lu ñu war a xam, fokk dañu koy xamal, dañ koy day fekk ñu xam ko ñun Yàlla pare.
Léegi yow loxo nu koy firee kon?
Waaw kay.
Laaj loolu nga ma laaj, loxo lu ma koy firee. Man damaa jàpp li nga xam te ni moom la Abul Hasan al Ashari jàpp, te mooy lan? Mooy loxo kat suñ borom li mu bëgg a wax mooy kattan. La tax ñu firee kattan nag mooy fi mu indeen yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah, ba aya ba jeex. Foofa jullit yi doole lañ doon wut, foofa doole kattan lañ doon wut, ndaxte jaayante la woon. Mu ni ñii nga xam te ni inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha, ñii nga xamante ni ñoo jaayante yow ci ron garab gi, yow Muhammad alayhi salaam, muy waa bay'atu ridwaan. Te yéen tamit wax ci ñoom laa yaliju naara ahadun baya'a taxta shajara, ku ñoom ñëpp sa àjjana lañ jëm. Muy ko ñii nga xam ñoo jaayante yow de, innama yubayi'una Allaha, Yàlla la ñuy jaayanteel. Yàlla moomu nag jaayante ba moo nekkoon, est-ce que xam nga jaayante ba lu mu doon?
Jaayante lan noonu? Bay'u ridwaan.
Jaay, waaw, jaayante boobu Alxuraan di nettali foofu, xam nga jaayante ba ci lu mu jëmoon?
Waaw, leeral parce que xam na
Waaw kay, ma leeral. Waaw kay, ci yim jëmoon mooy ñoom dañoo jëm si woon Makka, yonente bi alayhi salaam ni leen nañu dem Makka umra ji. Yaa ngi dégg? Yonente bi ni leen na ngeen, maa ngi bëgg na ci yéen, donte ñu néew lañ, bariwuñ doole, amuñ kattan, waaye jaayante leen ak man, ma teg sama loxo, ngeen teg seen loxo, pour dara du mën a tax ngeen dëppaat génn ci lii ngeen nekk. Waa Màkka nañ dem dugg Màkka, def li ñu war a def lépp, te bu kenn dëppaat. Ñu ne ko yonente bi, boo duggoon ak ñun ci ndox mu géej gi, xoos ko sax, ñu xoos ko ànd ak yow, kenn ci ñun dellu ginnaaw. La preuve mooy ba mu dee ba bëgg a dëpp moom yonente bi, ba ko waa Màkka joxee ni ko pacte bi, ñun nañ def solxo, waaye nag faaw da ngeen di ñibbiwaat Madina, du ngeen àggale umra bi. Saxaaba yi dañ ne ko yonente bi, yaa ñu waxoon ñu xeex duñ dëppaat. Kattan lañu aajo woon foofu, kattan lañ soxla woon. Yàlla ni leen yow yonente bi, ñii di jaayante yow te néew doole lool, xanaa xamuñ ni Yàlla mu am kattan mi lañuy jaayanteel? Yadullahi fawqa aydihim, kattanu Yàlla mi ngi seen kaw, loxo bi Yàlla mi ngi seen kaw. Loxo boobu nag majaas la suñu borom jëfandikoo fa, waaye xaqiiqa ba mooy kattan képp lañ bëgg a wax. Xam nga lu tax loolu? Xam nga lu tax loolu? Da ngay wax ni suñu Ibrahima mii day am na loxo ba gudd ca kii, nu mu tuddati, président Gambie, nu mu tuddati?
Adama Barrow.
Baro, Adama Barrow. Suñu Ibrahima day am na loxo bu gudd ci Adama Barrow. Ndax loxo boobu loxo bu ñuy laal la, wala kattan la, wala maam jige ko la?
Suñu waxin ñun.
Loxo boobu laal laaj Ibrahima maa ngi.
Waaw, loolu mooy ne comme lii naa am naa cër sa
Loxo bu ñuy làmb daj ko la, wala maam lu ñuy xam ne Ibrahima mii kat am na cër ci Adama Barrow la?
Cër la ma.
Waaw kay, ah, am na cër ci Adama Barrow. Waaw, moo tax nag ñun ñu jàpp maachir al ashaira, ñun ñu yor mazhabul ashaira, ñu jàpp ni loolu kat Yàlla dafa bëgg a wax yonente bi alayhi salaam ni koy comme kattan ngeen di woon nag, man maa am kattan, man Yàlla maa ngi di jox kattan. Beneen bi mooy lima xalaqtu bi yadayya, lii ma bind ci samay loxo man Yàlla.
Am na ko taal micro, wax ko mu fekk. Waaw, dégg ma laa déggale.
Li ma bind ci samay loxo man Yàlla. Lim bind lan la? Mooy Aadama mi ma waxoon Iblis ne ko sujootal ko. Maam kattanu bind googu rëy gim rëy, nga xam te ni Yàlla buy puukarantewu ak yéefar yi sax, lim leen wax mooy xanaa binduma leen. Alam naxluqkum min maa'in mahiin. Maam bind suñ borom dafa rëy ci moom. Waaw, alaysa bi qaadirin ala an yuhyiyal mawta. Nee na maam bind xalaqa awwala marra, ki leen bindoon ci njëlbeen ga.
Walladi
Yàlla mi nga xam mooy bindoon ci njëlbeen ga, nga xam bind suñu borom dafa nekk loo xam te nii kenn mënu ko, moo tax moom moo ko mën. Moo tax mu ne lii ma bind ci sama kattan man Yàlla. Ndax ñun xam nga lu ñuy daw rek suñu Ibrahima. Li ñuy daw mooy nga ni Yàlla am na loxo, ndax boo nee am na loxo ba pare naan xawma loxo ba nu mel rek, problème am na.
Ba nga nee loxo rek, ba nga ko wutalee aw tur rek nga war a xam ne mel. Lu amul tur kay xaar nañ ko xam.
Xam nga tey lu ma tax ma ne la xel bi su fa dugalee xel du daw. Lii mbirim Yàlla la, te mbirim Yàlla xeli doomu aadama mënut koo fahmu, mënut koo comprendre. Suñu waxee mbir
Waaw, lu tax kon xelum doomu aadama taxaw ni loxo la, décider boppam ni lii ab loxo la?
Yàlla moo ko wax, lu ma tax ne la de.
Léegi yow fi ne jeex na, débat bi jeex na. Nee nga mbirum Yàlla doomu aadama mënu koo comprendre. Ñun la loolu lañ xam, moo tax ñu ni kon duñ ko jéem a comprendre naan ab loxo la, ndax comme boobaa day niroog doomu aadama yi.
Xala.
Ndax ñun li ñu xamoon ci ab loxo mooy day am juróom benn juróom bi baaraam di yëngatu.
Naa fa ñëw suñu déglu wante. Léegi tey soo ne Yàlla subhanahu wa taala am na loxo, waxuloo ne Yàlla subhanahu wa taala comme man loxo yu ma am nii dama ko am, parce que laysa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir. Yàlla wax na Laysa ka mithlihi shay, lii dafa daax.
léegi.
Ah.
Waa léegi.
Naan.
Ibrahima, affaire bi du yomb de.
Waaw, bàyyi ma ñu, bàyyi ma ñu, même ma tuuti rek ngir Yàlla. Yàlla bu mu waxee laysa ka mithlihi shay, dafa daax lii, dafa raddu ñi nga xamante ne dañoo def tamthil. Waaye nag wa huwa samiul basir dafa ñëw di isbaat, dafa ñëw di saxal ne Yàlla subhanahu wa taala dafa dégg, sami basir, Yàlla subhanahu wa taala dafa gis li.
Waa léegi Ibrahima, ma laaj la sama laaj bu mujj, ma laaj la sama laaj bu mujj.
Waa, xaaral ma jekkale fii nii rek.
Ok, waa jekkale.
Waaw.
Xam nga Mahfouz Sagna, Mahfouz Sagna, xam nga ko?
Kan Mahfouz?
Sagna.
Déedéet, déedéet.
Ah, ok. Léegi bokk nekk Madina.
Ah.
Àggal, ah, bismillah, waaw.
Soo waxee laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, yow dàq nga. Yow wax nga ne Yàlla melul ni dara, waaye nag boo waxee huwa Yàlla subhanahu wa taala mi ne wa huwa samiul basir, moom nag aji dégg la, aji gis la. Yàlla subhanahu wa taala fii moom moo fi saxalal boppam ne moom dafay dégg, dafay gis. Léegi soo waxee ne Yàlla subhanahu wa taala am na loxo, da ngaa wax yow loo nekk di wax moo nekk comme salaf yi nu ko daa waxee, dañ daan wax ne qiraatuha tafsiruha qiraatuha, mooy lu koy firi mooy li nga xamante ne mooy jàngin bi. Waaw, parce que soo waxee yadd si arab bi, lu may dégg mooy ne loxo moom loolu la làkk. Soo demoon tey si Arabie Saoudite nga ne gars yi yadd, wala nga dem Égypte nga ne leen yadd, dañoo xam ne dëgga dëgga ñi lan la.
Ça dépend ci waxin wi, ça dépend ci waxin wi, Ibrahima. Su ma nee yedd rek loxo la ñuy wax, mais su ma nee diw am na yedd ca président ba, duñ jàpp ni loxo la.
Waa, xaaral ma ñu naa si ñëw, parce que boo waxee ne tey su ma la waxoon ne ah xalaqtu as sanatu hada bi yadi, mooy lan? Lii dama ko defar ak suma loxo. Léegi Yàlla bu mu waxee Iblis ne ah lu mu jëfandikoo.
Ok, taxawal, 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 taxawal tuuti rek, taxawal, baal ma tuuti rek. Waaw kay.
Naam.
Léegi lii de sama loxo laa ko defaree, est-ce que day firndeel ni yow sa loxo rek moo defar lépp, wala am na sa leneen lu ci ànd lu bokk sa loxo?
Su ma waxee suba moo nekk daal suba loxo jëfande naa ko.
Jëfandikoo sa loxo ak leneen, waaye ak leneen, c'est sûr.
Ah, léegi tey Yàlla
Non, attends, taxawal, taxawal, taxawal. Parfois nga jël ab paaka téye ko, parfois nga jël ab puso. Xam nga bu ñu nee tailleur bi moo rafet loxo, tailleur bi de moo ñaw lii. Est-ce que loxoom rek moo ñaw affaire bi?
Xaaral, loolu neen si ñëw après.
D'accord.
Xaadim, ñun dañ maam boobu léegi ñun max naa mi ñu jox loxo yadd.
Li ma xalaqtu.
Ibrahima, doo ñu dimbale ban max naa nga jox yadd, ndax jaaree xam nga ko jox wala xuwa?
Yàlla lu mu wax fii ah.
Daa ci ñëw.
Waaw, maanaam max naa bi mu jox yadd lan la?
Mooy
moom nee na mooy loxo rek, nee na mooy loxo.
Waaw, loxo rek, maanaam jaari xala wala xuwa?
Non, xam na si xëy Rahman, si xëy Rahman bu nee loxo rek, bu nee loxo rek moom jàppal ni moom mënta nekk beneen loxo. Loxo bii nga xam ne ab cër lay doon la. Waaw, loxo bii doon ab cër la. Ca wallahi alazim, ñii nekk ci live bi ñëpp, 200 personnes quelque yi ñi nekk ci live bi ñëpp, tey ku leen laajoon ni ndax Yàlla am na loxo, boo leen ne woon Yàlla am na loxo, wallahi duñ xalaat leen lu loxo doomu aadama, amul leen luñ mën a xalaat. Liñ xam rek seen koy xalaat.
Te soo dafa dellu ne al yaddu maalum, lu ñu xam la maaluma.
Maaluma.
Waaye al kayf, waaw, al kayf dañoo wax ne majhul nu mu nekkee loolu da nga ko.
Ah, de taxaw, taxaw, de taxaw, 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 Ibrahima.
Ah.
Ibrahima, jàng gaa yi jàngaluñu la lii de. Bul qiyaas istiwa ak yedd de. Yedd sifa zaatiya la, istiwa sifa fi'liya la.
Xaaral naa si ñëw.
De taxawal rek, taxawal fi moom duma bàyyi noonu moom. Yedd, loxo, sifa zaatiya, sifa zaatiya xam nga mooy lan?
Sifa zaatiya bu ñu ko waxee, xam nga mooy sifatun laa tanfakku ani zaat.
Xam naa.
Mooy loo xam dafa teq ci jëmm ji.
Xaaral.
Loo taxawal rek, xam nga da ngaa wax ne léegi al yadu maaluma wal kayfu majhula majhul. Loolu erreur bu rëy rëy loolu. Waxi Imaam Maalik jooju mu waxoon ci istiwa, mënee su koo xëy wax ci loxo.
Xaaral, xaaral, dama jum wax.
Al istiwa ma
Wax Ibn Taymiya la bëgg a jël. Moo nekk al suñu waxee sifaat su Yàlla, moo nekk duñ la nasalu an kayf wala tamthil, duñ nekk foofu di ko jëmat.
Loolu Imaam Maalik jàngal nañ ko moom.
Ñu Si téere yi ba même usulu sunna Na ko noonu.
ci istiwa. istiwa. Léegi loxo ban façon sifa la? Loxo ban façon sifa la? Ban façon melo la ci Yàlla?
Xaaral, mais moom, parce que boo doon wax dama suñ dégluwante wu rek du mën a parce que di am lu bëri li nga xamante ne.
Maa ngi déglu, waaw, maa ngi déglu.
Waaw, parce que tey soo déggee ñu ne la Yàlla subhanahu wa taala am na loxo bi bilaa kayfin, duñ jéem a nekk foofu di ko jéem a wax lii nii la mel wala nele, comme tey doomu aadama soo waxee
Yéen daal da ngeen di xam ne am na loxo rek, waaye du ngeen wax nu mel.
Nu mel, déedéet, waaw.
D'accord.
Duñ wax, duñ ko jël, duñ ko def li nga xamante ne mooy misaal, dañ ko tamsiil di wax loxo bi.
Xamul leen nu mel tamit loxo bi.
Xamul nu mel.
Waaw, ndax ngeen xam ne ñaar la? Te Yàlla moom waxut ñaar.
Ba na suñu.
Loolu dem ba xam ne ñaar la, yow war ngaa xam nu mel.
Ya ma delloo gannaaw, waxoon naa ko. Waaye tey soo waxee ne comme mooy lu ma la doon wax rek, moo ne su ma la waxee ne loxo Yàlla, xamul ndax Yàlla loxoom bi ndax loxo nit la mel wala loxo leneen la mel. Comme tey yow sa loxo bi utee na ak loxo mbaam wala utee na ak loxo fas.
Mbaam amul loxo, ay tànk la am.
Waa, ute na ak lépp, benn bépp rab bi nga xamante dafa am loxo rek, sa loxo bi ute na ak moom. Dëgg la wala su ma la waxoon tey sa bopp bi ak boppi mbaam ute na wala ute?
Ahazakumullah.
Aha, doomu aadama.
Waaye loolu lépp cër la, loolu lépp cër la ci mbaam mi wala ci nit ki. Da ngay wax ndax loolu cër la ci suñ borom nga xam ne daa toggaloo composé wu duñ tarkib.
Loolu sifa la si Yàlla, melo la si Yàlla.
Melo.
Waaw.
Melo yi melo la ci Yàlla loxo.
Waaw.
Maam Yàlla daal bokk na ci ay meloom, moom dafa am loxo.
Waaye Yàlla moo ko tuddee boppam. Laa ayib fi.
D'accord, ok. Léegi loxo lu muy jëriñ? Sa loxo bi lu mu lay jëriñ fi ne yow? Loxo lu muy jëriñ nit?
Yaa ngi dugga su nit nag. Lii lañ dee bañ.
Non, damay laaj rek. Loxo lu muy jëriñ?
Bëri na, moom lay sukkandiku, moom lay jàppee, moom lay bëri na.
Kon da nga koo aajowoo, kon da nga koo aajowoo kon.
Waaw.
Pourtant Yàlla li ñu jàngal mooy aajowoo dara.
Naam, ba tey Yàlla ba tey dafa nekk ak li nga xamante ne mooy as.
Kon lu muy doyee loxo? Lu muy doyee loxo moom Yàlla? Lu muy doyee loxo ginnaaw aajowoo dara?
Moo ko saxal boppam. Dama la laaj ndax da nga ko gën a dégg arab.
Kenn Yàlla?
Na waaw.
Loolu moom du ma ci tontu.
Ak Xalilu Rahman.
Xam nga, waaw, damay tontu ndax bi ma la laajee léegi nisiyaan, da nga ne ma fàtte lay tekki. Ma ne la ndax Yàlla day fàtte, nga ne ma uslubu arab la. Léegi tamit
Yow yaa ngay dellu ci lu passé, waaye tamit.
Xam nga yedd dafa bëri ay maxnaa, yedd dafa bëri ay maxnaa, day tekki xuwa, day tekki neex ma. Yow lu tax nga jox, nga jël ci benn maanaa bi? Lan mooy sa dalil ba nga jox ko maanaa zahir bi? Loolu la ñuy laaj. Xam nga bu ma neexoon ma ne maam Diomaye Faye moo téye réew mi ci loxoom. Xam nga ne Diomaye Faye mënut a téye réew mi ci loxoom, mais damaa bëgg wax ci kàttanam moo yor pouvoir bi ci loxoom.
Lii mooy li ma koy expliqué boobu ba léegi.
Waaw, wala ma ne sama ngénte li de sëñ Xaadim gis naa ci sa loxo. Xam nga daggut loxoom bi indil ma ko, mais participer ne laa bëgg a wax. Loolu noonu loxo laa utiliser, mais loxo boobu maanaa laa ko jox, maanaa gis naa xéewalam, indil na ma participation. Loolu lañ wax. Léegi lan moo tax yow ci définition sens yooyu yëpp, maanaa yooyu yëpp, nga jël maanaa zahir bi muy loxo bi boo xam ne ni cër la, nga jox ko Yàlla?
Léegi yow su ma la waxoon ne dëgg, su ma la waxoon soo paree nga taal sama micro nga tontu Xalil, su ma la waxoon ne sa loxo bi damm na wala sa loxo bi a ngay nàcc, ndax boobu noonu danga maa wan wax ne kii dafa am cër wala lenn?
Boobu cër bi nga tudd.
Waaye fi ne man nga ni Xalil Rahman de amatul loxo léegi ca nguur ga.
Ah.
Man nga ni Xalil Rahman loxoom ci nguur gi damm na.
Waa, xaaral, dama bëgg moom mu tontul
Par exemple.
Par exemple, bi yahud yi waxee ne yaddullahi maxluulatun, est-ce que dañoo gis loxo Yàlla ba xam ne Yàlla suñu borom dañoo pant loxo yi? Lan lañ ci jubloo wax? Maanaam ñoom ci seen uslub lan lañ bëggoon a wax? Est-ce que dañoo gis loxo Yàlla ba xam nu mel, ba xam ne dañ ko pant?
Waaye xaaral, tontu suma laaj bi, naa la si tontu. Li ma la wax moo nekk.
Loo wax?
Su ma la waxee ne sa loxo bi nàcc, mu ngee nàcc wala damm na, loo si comprendre?
Mooy sama loxo bii nekk sama yaram bi dafa damm.
Di ab cër, loxo bi ab cër.
Yow waa ji, bul ko jàppale Xaadim, Xaadim.
Waaw, sama cër bi dafa damm, loolu laa ci déggee.
Sa cër loxo bi dafa damm. Su ma la waxee yaa ngi téye dara sa loxo bi, loo si dégg?
Mooy sama loxo bii ma yor nii, moom laa ko téye.
Soo déggee ne Yàlla subhanahu wa taala su la waxee ne wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama, loo si déggee?
Bu boobaa ci kàttanam la mën naa ko cee dégg.
Qabda, qabd su ñu ko waxee sa arab lu
Foofu kàttanam la ci jublu sax, parce que maanaam day puukarewu, day puukarewu sax. Asa nee suuf sépp maa koy ngëb yowmal xiyaam. Ko kay puukarewu la, kàttanam la wala.
Waaw, li muy tontu nii rek laay tontu. Bu ko waxee tamit, li muy tontu nii laa lay tontu.
Léegi si Ibrahima, maa ngi jégalu, man maa ngi leen di bàyyi sax ngeen àggale yaa suñu Xalilu Rahmaan. Xam naa ni mooy gën a kii, man maa ngi xaw a kii jàpp si nii.
Khalil, yow dégg nga arab.
Docteur, amoon naa benn question pour yow de, docteur, balaa ngay dem.
Khalil.
Kan la?
Waaw, man la imam, man la imam.
Posé ci ay teggin.
Yow Non, yow du ma wax ak yow, na nga yàq débat.
man la imam, yow la docteur.
Khalil, ngir Yàlla.
Imaam kan moom ëpp naa wax.
Léegi Ibrahima, nga ne bu Yàlla waxee wal ardu jamii'an qabdatuhu yawmal qiyaamati, lan laa
Dama la bëgg a laajte qabda lu muy firi rek.
Ngëb lay tekki, ngëb.
Waaw, léegi te yow soo gëmee dara léegi so olof lu bala léegi.
Waaw, xam nga yaa ngi tashbih, yaa ngi may nduróolee léegi, te li nga doon bañ, yaa ngi may nduróoleeg Yàlla.
De dafa De dama laa laajte rek, lii mbiru luxa la, luxa la rek.
da nga jël doomu aadama. Waaw, d'accord. Léegi su ma paree tamit, biñ la laajee léegi lan mooy loxo, da nga ne yaa ngi dugg ci mbiru doomu aadama ak mbiru xel. Pourtant yow da ngaa jël li may def man doomu aadama, nga nduróole ko li Yàllay def, loolu tashbih la.
Nduróo
xel la, ca xel la.
Dama la laajte su wàllum làkk booy làkk.
Waaw.
Waaw, loolu la. Xam nga yow olof nga leen nekk di làkk.
Dëgg la.
Su ma la waxee yaa ngi ngóob dara, yow loo si dégg, loo si déggee?
Man maa ngi koy ngëb ci sama cër bii, sama cër bii nga xam ne aw yaram la. Ci laa ko
ngëbee. Déggee ne am nga loxo wala amoo loxo, loolu rek am.
Waaw, damay ciy déggee ne am naa ab cër man.
Loxo la wala du loxo?
Waaw, mooy cër bi, loxo bi cër.
Bul ma wax cër, dama ne loxo la wala du loxo?
Waaw, loxo la, mooy loxo. Loxo daa am définition. Loxo
mën na si Xalilu Rahmaan tontu naa la li nga bëgg mu
mooy loxo zahir, mooy cër.
Waaw, léegi nag Yàlla su waxee ne moom am na loxo ba pare, ñu dégg Yàlla subhanahu wa taala mi ne wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama, yow léegi ana lan nga fi histoire di wax waxi yaxu yadullahi maghlula?
Waaw, loolu laa lay indil nag.
Ah,
moom laa lay indil. Dama ne la loxo daa bëri ay maanaa. Fi mu ne soo ne ma woon sama ngénte li gis naa ci sa loxo, du ma jàpp ne sama cër bii di sama loxo bii may lekkee moom laa indi ci sa ngénte li. Mais dama yónnee, xaaral tuuti, dafa am contexte boo ko jox. Contexte bi nga ko jox lenn rek lay mën a misaal, muy cërub doomu adama, muy yaram bi sax, cër bi sax ci yaram. Am feneen foo koy dugal, comme li yahud yi wax yadullahi maxloolatun. Xam nga foofu waaw, xam nga foofu mënoo wax ne yahud yi dañoo gis loxo Yàlla ba kii ko.
Xullat aydihim wa lu'inu bimaa
Yàlla tontu leen bal yadaahu mabsuutataani. Est-ce que kon Yàlla bi mu leen di tontu da leen wax ne yéen li ngeen wax ne sama loxo bi dafa mel ni melu noonu, nii la mel? Sëñ bi tamit loolu contexte bi moo la koy wax.
Ba ma ñëw loolu, déglu naa si kenn mu wax si wax bu am solo, benn aalim jalil, xafidahullah. Léegi Cheikh Walid Saïdaan.
Ok.
Léegi suñu waxee ne Yàlla subhanahu wa taala su waxee ne bal wa qalat yahud yadullahi maghlula, Yàlla mi ne xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. Ba tey soo koy jàng sax léegoo-léeg suñu jàngkat tajwid dafa am nu la waxee ne nun nga koy jàngee. Yàlla bu doon tontu lu mu wax bal ah.
Léegi waxi Seex Walid jooju dalil la wala loo ko bëgg a def?
De nekkul dalil, waaye xam nga Yàlla fi ñu waxoon fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Léegoo-léeg waxe borom xam-xam ni mu déggee, léegoo-léeg yow tamit nga li, parce que tam moonte waxam bi nekk su bànneexu bakkan la ko teg, waaye.
Léegi Cheikh Mouhamad Hasan Dado bokku ci ahlu zikr.
Ñan noonu?
Cheikh Mouhamad Hasan Dado mi nga wax ne digloo dogo bokku ci ahlu zikr moom. Fasalu ahla zikr moom bokku ci ahlu zikr.
Jégal ma, loolu du ma si mën a tontu léegi.
Ah d'accord, am nga ci droit.
Léegi.
Léegi sëñ bi da nga koo laaj, da nga koo laaj bi ay diina.
Mu ne bu dana ci tontu bu ba léegi mu bàyyi ko. Léegi yow il faut nga saxalal ñu Yàlla benn loxo la am wala ñaar wala ñett.
Moom nee na ñaar la am, waaye te tegtal bi laa ko laaj, indi lu ma ko.
Te jam ci arab ñett la commencé.
Xaaral bàyyi ma kii, tontu na woon naa ko, dégg na lu ma ko tontu.
De tontu woo, tontu woo, tontu woo.
Sëñ bi bàyyi loolu rek.
Da nga ni ma xadis bi ma wax moo ko leeral. Man la xadis boobu, est-ce que yonent bi dana lii laa ci lii lañ ciy leeral? Loolu nga ma tontu wut.
Bu ne ko tegaagum de léegi.
D'accord, waaw.
Bu mu waxee xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu, léegi foofu noonu Yàlla subhanahu dafa ñëw isbaatal boppam loxo ba mu wax bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Yaa gis, waaye loxoom ñu ngi nekk li nga xamante ne dafa taalalu, mu nga joxe comme nu mu ko neexee.
Waaw, léegi taxawal.
Léegi foofu noonu Dañoo wax ne
waaw kay. Taxawal, taxawal foofu tuuti. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ñaari loxoom dañ koo tàllal, day joxe nu mu ko neex. Kon loxo yi lay joxe xanaa?
Bal ma ñu.
Déet déet, tontu ma, loxo yi lay joxe wala déet?
Lan noonu? Allahu
Xam nga dafa wax ne bal yadaahu mabsuutataani, ñaari loxoom dañ koo tàllal. Yunfiqu day dundale, kayfa yashaa nu mu ko neexee. Loxo mi ci lay dundale.
Fii daal lu fa mu ne
Bu ci joxee rek da ko aajowoo, bu ci joxee rek da ko aajowoo, te Yàlla aajowoo dara. Xam ne moom nee na ñëwoon innama amruhu ida arada shay'an an yaqula kun fayakun. Lu ma bëgg mu am, dama naan kun rek mu nekk. Kon lu may doy ay loxo kon?
Loolu dafa des si Yàlla, loolu Yàlla ko xam. Lu bëri bëri la ay bu doo koo dégg.
Suñu xale Rahmaan, maa ngi lay bàyyi suñu Ibrahima ngeen àggale.
Ay mënoo koo déggee xel bu rafet.
Dugg naa jaxas seen débat bépp te xawma dara, maa ngi jégalu.
Non, jàngee nañ si yow tamit.
Am na solo.
Barakallahu fiika.
Hayaakumullah.
Allah yuhayyik.
Naa def déglu, xam naa, waaye daa am lu may àggale moo tax.
Ah, aywa.
Munoo saxalal ne Yàlla loxoom yi dafa tàllalu, kon sifa la tàllalu boobu mabsuutataani bi day boo ci sifa Yàllaa ko saxalal boppam. Comme que dafa tàllalu rek tam yunfiqu kayfa yashaa'u, kon Yàlla buy joxe day tàllal loxoom di joxe. Munoo dàq boobu ba pare te ci aay bi la nekk.
Xam nga loolu jàngin bi mooy firi bi rek.
Déedéet, da ngeen koy xam la ala zahir ngeen koy def, wala da nga koy taawil, wala da nga koy tafwid?
Dañ laa wax ne qiraatuha ak tafsiruha qiraatuha.
Maanaam kon bi maanaa da nga koy tafwid, delloo maanaam Yàlla suñu borom. Kon kay asaahira nga.
Déedéet, su ma la waxee tafsiruha qiraatuha, lu mu firi?
Mooy firi bi mooy jàng ko rek, wa sukkootu anhu, noppi.
Parce que soo ko jàngee di nga fahamu.
Léegi fahamu boobu li mu lay jox, wax ñu ko.
Bal ma wax la da lu ñu wax ne daal mooy ñi isbaat sifa lillah, ñi saxalal Yàlla ne moom.
Léegi boo isbaatee bal yadaahu mabsuutataani, kon ñaari loxo Yàlla dafa tàllalu waaye bankuwut. Te buy joxe yunfiqu kayfa yashaa, ñaari loxo Yàlla yooyu tàllalu ñooy joxe nu mu leen neexee. Kon yow bu la Yàlla may 1 million, day tàllal loxoom teg ci, nga tàllal mu teg ci.
Déedéet, doo si déggee loolu yow.
Ah, zahir bi laa ko jàppee rek, comme que yéen zahir du ngeen taawil, du ngeen kii. C'est que gis nga, wér na Yàlla, affaire boo comme toogee rek da nga xam ne am na yoo xam ne nii majaas la. Yàlla day jëfandikoo waxinu ñun ni fiñ tollool. Comme boo doon wax ak xar yi, yow mii doo nekk naan ko ee xar kaay, da nga naan ko ay mbee ak yooyu noonu. Ku la fekk nga naan mbee, danaan waa kii xanaa dafa dof. Déedéet, da ngaa am loo soxla ci xar mi.
Dañoo wax ne Yàlla, loolu moo tax ne la Yàlla dafa am loxo bi nga xamante ne suñu waxee ne loxo, dañoo wax taliqu bi jalaalihi lu ne ñoo wax.
Déedéet, boo ne zahir bi la moom doonoo boo ne loolu kayfiya bi mooy nga ne boo xam ne nii yell na ci màggaayam. Mais bis bi nga ne loxo fil xaqiiqa rek mooy li xel li njëkk a toq ci xelum doomu aadama. Boo waxee loxo mooy ab cër la. Cër mooy luñ tarkib, dafa toggaloo. Comme man sama loxo bi dafa sax ci sama mbagg mi, sama mbagg mi toggaloo tarkib ak sama bopp bi, mooy jàpp noonu, jàpp sama dënn bi, wàcc ci suuf ba tànk yi, mu nekk jëmm doomu aadama, zaat. Kon Yàlla yéen saxal ngeen ne jëmm la bu am aw yaram. Yaram wa nag waxuma comme yaramu doomu aadama bu am yàpp ak kii, mën naa nekk yaram comme weñ yaram la, corps, maanaam un corps, ça peut être solide, liquide, gazeux, num kii, waaye aw yaram la bu toggaloo. Ngeen saxalal ko loxo, saxalal ko ñaari bët. Gis naa fu ko Usaymin saxalee, saxalal ko yeneen.
On fait min saxale la.
Yàlla ñaari bët, ay nay ni xaqiqatay ni.
Waaw, loolu la, lu saxalal boppam rek, ñu saxal ko, loolu la rek.
Léegi bi a'yuninaa, kon bu boobaa lu muy tekki?
Tajri bi a'yunina.
Boobu nga bëgg a wax wala?
Waaw.
Waaw, mooy sun bët, sun bët.
Léegi suñ bët ñaata bët lay tàmbali?
Bët suñ ko waxee sa arab.
Ah, yunu jam bi laa wax, ñaata bët lay tàmbali?
Ñett ba si kaw.
Léegi yow nga ne ñaari bët la Yàlla am, ba ñëwaat ne ñett lay tàmbalee jëm kaw, kon kay ñaata bët la Yàlla am, sëñ bi?
Léegi parce que loolu xadisu daj foog soo ko delloo, foog nga delluwaat su xadisu dajjal.
Dajjal.
Waaw, parce que Yàlla foofu mu ngi wax ne.
Da ngay bàyyi alxuraan dem ci xadisu dajjal, da ngay bàyyi kon alxuraan niñ koy jëlee ci zahir bi dem al xadi beneen xadis.
De xam nga alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko ne wa anzalna ilayka dhikr li tubayyina linnaasi ma unzila ilayhim, ma waaw, ma nuzila ilayhim. Dem wàccee si yow dikru bi pour yow nga leeralal nit ñi li nga xamante ne ñu ngi ko wàccee si yow, ci si ñoom. Waaw, léegi loolu moo tax ñu ne la as sunnatu tufassiru al quran, sunna dafay firi al quran. Léegi soo delluwaat su xadisu dajjal, Yàlla subhanahu wa taala mi nga wax foofu noonu su xadisu qudsi, mu ne wa inna rabbakum laysa bi awar. Seen borom nekkut ki ah.
Loolu muy tekki?
Mu ne seen borom nekkut borom benn bët. Awar mooy ki nga xamante ne benn butam bi dafa fat. Waaw, léegi ne foofu noonu moo laa wanal ne suñu borom nekkut ki nga xamante ne borom benn bët la. Kon Yàlla subhanahu wa taala fa am ñaari bët. Léegi nag soo gisee mu ne ayun.
Yàlla yorut benn bët rek mu ne ñaari bët, loolu lay teg. Waaye ba li ngay wax, Yàlla yorut benn bët, d'accord, waaye ñaata bët la yor? Yonent bi da koo wax.
Wax na la xadis bi, Yàlla yorut benn bët. Yàlla nekkut ki nga xam ne dafa nekk ki nga xam ne mooy awar. Awar suñ ko waxee mooy ku nekkut awar, suñ ko waxee mooy ku amut benn bët. Waaw.
D'accord na, ñaata bët la am léegi? Ku amut benn bët, ñaata bët nga am?
Ñaari bët la am.
Ah, Yàlla ne ah yéene naa nga ne ñaari bët la am. La am la am.
Qulubukuma waxut faqad sagat qalbakuma. Ñëpp xam nañ ne arab soo wax jam'u da nga war a wax, soo wax ñaar musanna la war a wax qalba te du wala du.